Jërë ngeen jëf mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu ak di leen baal ak di leen nuyu suñu mbokk internet ñuy bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloo yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu ko defee à chaque fois rek, spécial lamb. Tey na ñëw fi nga xamante ne mooy Parcelle tali bu bees, c'est fi un grand champion muy Calzo. Ndax Calzo ku ne xam na ni démb yëngal na fi nga xamante ne mooy arène nationale, moom ak bébé Elton. Lan mooy seen problème? Am na combat boo xam te ne sore woon nañ ci moom 5 tonnes, combat bi dem benn instant 5 moo delloo avance bi, xaw ma naka la demee noonu, waaye loolu lépp moom dina ci indi leeral moom Calzo. Ndax Calzo aussi nee na tamit day sang néew. Man Calzo li muy liggéey yëpp bari na, mais nag loolu duñ ci waxtaan ak moom, dañ koy dalal ci Dakar People spécial lamb. Après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Aïssa laa ci àndal, waaye Sam laa ci àndal. Aïcha, Calzo nuyu naa.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Laa ilaha illa anta subhanaka wa inni kuntu minaz zalimin. Bismillahi sarbone sar sarbone yo bone e damba yo jam yeeso latin fatin jabat muskora kumba bete sire bete kumba bete Dakar People bete kumba bete sista aya ak caméraman bi bete mbir mbar mbarara mbor mbor doxalal ñu dem.
Mais Calzo lii la ni?
Waaw, loolu sama jat la.
Sa jat la?
Waaw.
Ah, da ngay limu jotaay bi.
Non, damay limu jotaay bi ak ñiy jaar fi. Eh, kaa nga toog yow. Ak ñi jaar fi, waa ñi romb ñëpp.
Ak ñi romb ak oto yeeg scooter yeeg yëpp rek leen léemu.
Barki Seydina Mohamed.
Ah, ndeysaan.
Ñëpp koy bàyyiwuma kenn. Moom moo tax ma léemu léemu boobu noonu.
Ah,
Naa la ko jàngal nag après.
ah, ay am na solo. Ah,
Loolu moom boo ko day xëy di ko def six fois ci suba gi, ah, nit du mën ci yow dara de.
dëgg la, kon de war naa di ko def nag.
Barki Sëñ Fall, noonu naa la ko envoyé.
Macha allah, am na solo, xam naa dina ma ko jàngal moom Calzo, di jàmbaar, di champion, di ndaanaan, macha allah, bàyyi leen ko xel. Tey nag ñu jël si ko fi nga xamante ne mooy Parcelle tali bu bees, waxtaan ak moom ci li nga xam mooy ay carrière am. Ayca Calzo, da ngay sangu néew?
Waaw, noonu sang néew moom, loolu moom dafa nekk loo xam ne dama ko donn quoi. Parce que xam nga ba ma juddoo dama fekk man sama wàllu yaay ñii di sangu néew, sama wàllu papa ñii di gas ay paxi néew, ñii di defar ay tableau yu néew, ñii di jaay ay càngaay néew, ñii di jaay ay parfum yu néew, ñii di jaay ay cuuraay yu néew. Man tamit ba ma juddoo tamit comme ci loolu laa fekk baax. Ba nga xam ba ma demee ba nga xam ne nag ñooñu retraité nañ, temps yële passé man lañ fal xalifa bi. Waaw, xalifa général de kullu sankatu néew ci sama famille man lañ ko sang, man lañ ko fal. Mais nag wax dëgg Yàlla nag jamono ji yëpp nag liggéey bi doxul moom moo tax bàyyi woon naa ko sax.
Ndax la?
Non, dama fee toog presque lu mat 2 mois xam nga 3 mois yoo xam si kenn woowu ma nit ku génn àdduna kenn.
Ah,
Waaw, kenn. Demoon naa ba noonu damay def doxu ñaxtu, jamono ji may defee doxu ñaxtu far Macky Sall wàcc. Mais Yàlla xam ne dama naroon def doxu ñaxtu parce que dama toog 3 mois gars yi kuy benn yoon lañ ma mas a woo nit ku génn àdduna ba nit ku ni ma dee na ndeete dans le coma la nekkoon, mujjul faatu.
kenn deewul.
Ma demoon ba ne woon daal lii dama koy bàyyi parce que boo dee toog 3 weer ci liggéey boo xam te ci ngay suturloo, ah, doxul. Ma ne woon nag dama koy bàyyi.
Mais Calzo, seen famille ñëpp ñii di sang néew, ñii di càngaayi néew, ñii di jël, mais lan mooy problème yi seen famille bay liggéey boobu noonu ngeen bëgg koo jël ngeen liggéey ko?
Waaw, ñun suñ famille néologue la.
Waaw,
Waaw, famille néologue. Nous sommes tous des laveurs mortuaires. Man mi di wax yoon bi may jàng métier ci ambulance laa jàng métier.
ndeysaan.
Ambulance man ci laa jàng dawal. Pour wax la ni la loolu ci famille bi la quoi. Waaw, mais nag instant bi ni may wax yow nii nag xam naa ci yoonu bàyyi ko laa jëm.
Ndax la néew daa amul?
Non, liggéey bi doxul. Ba mu bañ ma gëjee woo nit ku génn àdduna ak léegi mënu ma laa wax kañ la. Man kay ci wàllum bàyyi ko laa jëm. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla liggéey bi doxul moom.
Mais Parcelle gi ni mu toll kenn deew, kenn faatu.
Non, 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 kenn faatuwul, kenn faatuwul. Sama numéro nag joxe naa ko fu ne. Waaw, ba fan yële paase daal wutal na ma sa liggéey ñun ma dañ may yóbbu baax ya. Waaw, mais nag ci man la des daal. Dinaa toog fi daal fekk un mois bu fekkee dégguma fu ñu ma waxee néew, incha allah rabbi ma dem transfert dem baax ya. Loolu daal laa bëggul soobee Yàlla.
Sang néew bi nag naka lay demee? Dañ lay woo nga dem, dañ lay fay wala?
Non, non, la waaw, non, sama numéro xam nga sama numéro fi mu ne jàkka yi mu nekk bëri na.
Ndeysaan.
Day mel na tey jii nii plombier yi nii jël seen numéro di koy taf fenn. Man sama numéro noonu lañ ko tafee ci jàkka yi, foo dem ña ngi fa bind Calcio laveur mortuaire. Dama jekk mu njaay sama portable sonné. Loolu tax tey ci suba bi xaaral suba bi nga ma woowee ak numéro Tigo bi damaa kontaan par wër na al xool xam man numéro bu ma xamul parce que numéro bi enregistré ma quoi Tigo bi. Moo tax bi ma woowee dama jug ni cëpp cëpp xaw a def ba ay appui avant.
Ne néew am na. Ne leen.
Pour yaakaar ni man liggéey bi lañ ma wooye. Moo tax ba nga demee man la si sa aaya man oh sa waa ji yàq na sama, sa waa ji yàq na sama xëy mi barki Yàlla.
Aïcha, macha Allah, am na solo.
Non tey tas nga sama yaakaar moom.
Non, dama ayee noo kon li ma def baaxul.
Non, li nga def baaxul de.
Mais est-ce que waruma la woo woon woo sama numéro tamit?
Non, moom sama yaakaar moom tas nga ko moom.
Ah, ndeysaan, nga jug yaakaar ne néew am na.
Waaw, tas nga sama yaakaar tey de. Waaw, moom laa ko tegoon. Ma jug appui avant ma ne kii ñu mooy wooye nii ab numéro bii nga xam ne xaw ma ko, xam naa liggéey bi la.
Ndeysaan.
Mais ba nga ne moom man la aaya rek Dakar People laa ne oh.
Aïcha, am na solo, macha Allah. Tey nee naa la ree ba tas la ndax kiñ dalal moo toll noonu muy Calzo.
Ay ca rek.
Aïcha Calzo, bëggoon naa xam, du ma jug ci li nga xam ne mooy néew, bëggoon naa xam yow ñaata lañ lay fay.
Non, liggéey bi moom wax dëgg Yàlla fii nii Sénégal jamono ji ma nekkee ci guerre bi, xam man ay dëkk yi amoon guerre fa la ma gars yi transféré woon. Boobu moom da ngay néew da nga lay fay 100 euros. Mais Sénégal fi mais Sénégal fi moom gars yi xam lu lay fay ay 15 000 ak ay 30 000. Bu neexee ba neex ñu fay leen 35 000. Waaw. Mais bitim réew moom wax dëgg Yàlla liggéey bi doxoon na fa. Waaw, mais Sénégal fi gars yi mooy loolu, liggéey bi doxul fii.
Ndeysaan.
Moo tax bàyyi ma bàyyi ko rek noppalu.
Léegi bàyyi nga sang néew bi kon léegi.
Waaw, fi mu toll nii.
Bàyyi nga actuellement nii.
Waaw. Non, bàyyi naa ko, bàyyi.
Garga nee na bàyyi woo ko.
Non.
Sama papa fii la fi dee, ma ne la kaay sangu nga may fayekul seer te yow sama wóllëre rek.
War ngaa def mbir lool. Yow mais sa sang néew bi amoo ci dara.
Kaay kaay kaay.
Garga kaay, nga ne papa nga sa papa la. Kaay kaay.
Pour mu sang ko may fayee ko ay 70 000.
Garga loo wax nga ni sam cadre loo wax nga ni
Booy sama papa fi gaañu moo woo ko ne ko pour mu sang ko. Sa waay di ma fayee ko 70 000 te maag moom ay wóllëre ren amul lu dajul combat am yëpp dama ciy sonn mu def ma noonu waaye banaa ko moom xam na ne banaa ko sax moom xam na lool.
yow war ngaa fayee bu garga yow. War nga koo fayee. Mais nee na koñ bi kenn deewu kenn deewu.
Ay sama yaay.
Waa kan moo fi dee?
Ana affaire yi.
Ki dërëm dootuñu fu mu doon nii paa ak mère yi ñooy dee te ñooñ day fekk ñu sang leen ba pare.
Ana xaalis bi.
Nee na liggéeyam doxul.
Waaw du dox kay. Waaw instant yi ñi waroon dee téye nañ leen kenn dootul dee. Jomaay toog nag kenn dootul dee kenn.
Solo, macha Allah, nee laa la tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, c'est un grand champion muy Calzo. Mais Calzo, démb da nga ñëw arène nationale yëngal ko.
Lamine.
Yaa Bébé Elton, lan mooy seen lien, lan mooy seen problème?
Non nag arène nationale est-ce que aju ñu ma démb kee tax ñu defe na aj nañ ma de.
Tax ñu ay
Démb ba may ñëw arène nationale la wala coow léegi yëpp kee gondi kee.
ah ribel la def.
Rig mais toog kii mi ngi nii. Kii moom moo waral cooli parce que moom moo ñëw ni ma Bébé Elton nga fële ci kaw may yéeg. Ba may yéegee yaa ngi dégg li ma expliqué. Man Bébé Elton bëgguma bëreeg moom sax. Bébé Elton pour ma bëreeg moom loolu andi amal ma benn rendement quoi. Nga Bébé Elton koo xam te cinq combats nga bëree, quatre défaites, benn victoire. Te victoire bi mu am nii moo ko waa ji dañ doon dóorante, waa ji dooleem moo ko daaneel. Waa ji arrêt waa daa surux. Yow Bébé Elton yoo xam ne feeg bàyyiwul yaxi ñeey yooyu muy naan léegi mu génn àdduna.
Day naan yaxi ñe.
Ah, wax naa ko démb kay.
Ah, yaa ko gis.
Ah di barki Alxuraan karim ay yaxi ñeey leen naan.
Mais état la nag, état la nag.
Waa tamit yow Bébé Elton démb maa ngi moom gisoo biñ àndee noonu ci biir géew dafa jekk moom mu jàgg muy nooy mel na moteur oto bu dagg cardan naan jenn rek rek joo xam mbër mu ci bàyyiwul di naan ay yaxi ñeey barki Rasulaay ni foowee defoon da nga ko def.
Calzo kaay sama xarit.
Crise cardiaque ngay def. Te Bébé Elton billaay walaay bis bu jëlee sama combat maa ngi moom.
Mais Bébé Elton ak Calcio du Calcio làmb nag.
Mais am na ñu ko bëgg nag, am na ñu ko bëgg
Non bëgg ma
Mais Bébé Elton ak Calcio, Bébé Elton mënoo gis ci yaram bi muscle.
mais garga. Ah ah, mais état la, état la.
Doo gis ci yaram bi muscle. Ah.
Ah,
Non, état ak pata du benn.
papa Calzo nee na doom yi.
Waaw. Non waaw mën na nekk de.
moom la. Ay
Mais est-ce que bu doon doom dinañ ñàkk ko état bi andi, dinañ ñàkk nii comme dégg.
Waaye yow fii ñi naan dooma dàq ñaq Sénégal tàngaay wi ku ñaqul da ngaa jabet.
waay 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 waay.
Waaw ku ñaqul jabet.
Waaye yow même Bébé Elton moom yor foo ko fekk mi ngi diwoo karité parce que yaram bi moo xuuf. Loolu moom moo waral noonu fot fot pour mun kooku moo neef di wax ak moom sax. Yow xam nga koo xam si yow géej waay fi mu toll nii ñëpp dañoo taxaw démb ay nit dañ ma may xaalis foofu ñu dëkk géej waay dama wax seen tur ñun ma jël ko nga duma ko.
Ah
Barki Alxuraan karim bu ma ko jëlee dana mel na lukaatone ak macaroni.
ah,
Tuni yi doo nga leen di boole mais da nga xam ne bokkuñu.
gis nga seen combat gars yi duñu ko tëgg tamit.
Na ko Alburax dox.
Alburax war na koo dox de.
Dama ni déglu ma su pël taxawaloon na combat bi pël dem na woo ko seeti ko mais ci moom la. Barki Alxuraan karim ci moom la des.
Bébé Elton waaw.
Mais gars yi nañ Bébé Elton seen frère bi day neex.
Wuyul kee nee na Bébé Elton la war a bëre.
Gars yi Bébé Elton la ñuy wax.
Waaw mais ñii xam nga kii xamoo kii Bébé Sos ñii ay mbër lañ champion lañ.
Mais ñoom xam nañ ne sax diggante Bébé Elton day neex.
Kii nga gis mu toog nii magu góor magu ñang baaloo la kii. Waaw fii ay gars yi xam làmb rek ñoo fi ne démb moom laa àndaloon quoi. Mais moom sama combat ak moom bu ko jëlee ak bu ko jël yëpp da ko war a jël. Parce que fi mu toll man maa koy may chance. Man maa koy may chance te moom bu ma jëlee day am xaalis. Moom bu ma jëlee barke Alxuraan karim day am xaalis parce que dañ koy fay.
Waaye yéen ñaar làmb ju neex la nag Calzo.
Lamb du ko dàq moom moo tax dem moo ndi ko alxadir jooj noonu. Ku dul moom sax maa ko man barki alxuraan karim moo ko jàppee dana mel na kaña gu dëgg tiga dege. Yow xam naa déggoo ma de.
Nee na démb da laa humilier, nee na du sa morom, nee na jëlu la.
Fan ma
Defoo fi dara. Yow ñaata combat nga def 5 combats,
5. Benn défaite, benn défaite.
Benn défaite nga am,
Waaw, moom mu am 4 défaite, benn victoire. Kooku léegi maa ngi moom ka loolu vice versa la, sens inversé.
Ñaar kay lamb du ko dàq nag. Waaw.
Waaw, tey man sama combat bi passé Sénégal man maa fi def lu nit musul def, dem bëree ak loxo bu dam ba pare daan barki alxuraan karim. Boo yaa ngi nii gisoon ni sama loxo bi nii jour combat Mame Balla ak Mbaye Guy gi ci laa bëree ak loxo bu damm ba pare daan. Dëgg la nag gaañ nañ ma toj sama R4 bi yëpp, mais man maa daan quoi. Te boobu loxo bu damm laa yóbbaale stade. Te bi may dem booy fay sax moom moo ne ma Calcio boo bañee arbitre bi gis sa gaañu gaañu bi da ngay wut nen nga def ko nii. Li ma def nii gars yi dañuy ne fi di wax ay naan ay dama am blessure dama nangam, kenn amu ci blessure mel na man maa ko mas a def départ fii yóbbaale loxo bu damm barke alxuraani karim ba pare daan. Billahi booy baa ngi nii barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Te mu ko kële nga gis mu taxaw ne Seex Mole mu jàppale ma ci combat boobu 3 jours laa ci contact parce que boobu booy dañ ma doon yërëm moom ak ku ñëw Angleterre ñoom ñoo ma yóbbuwoon géej.
Seex waaw.
Billaay wallaay wa taalaay ba may dem ma yóbbaale loxo bu damm. Combat boobu noonu moom nga doon dégg may wax noonu ci laa jëndoon sama kilo banaana bi ndekkiwu ma añu ma ma dem war koo lekk barke alxuraani karim sama course bi ak sama booy toog ci mu gaay lekk banaana bi.
Léegi nag mujj def añoo woon.
Añu ma.
Mais yow loolu naqari na la de.
Naqare na ma kay.
Parce que da ngaa añu woon koo añee.
Naqare na ma kay, mais dama xam ne après amul problème, ma xam ne ñoom ñoo ko war a lekk rek. Waaw billaay wallaay wa taalaay waaw.
Ay ci am na solo macha Allah. Di leen fàttali spécial lamb ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy parcelle dalan daanaan champion muy Calcio. Mais Calcio bu ñu jógee ci loolu sa digganteeg 5 tonnes lan moo ko yàqoon?
Aja.
Calcio bàyyi booy
Aja sama boy lañ.
Waa Saret.
Waaw.
Mais sa digganteeg 5 tonnes lan moo ko yàqoon?
Non, sama diggante ak 5 tonnes combat bi taxaw na bañ war a dem. Ñun ñoo waroon a tijji saison bi passé nii saison bi ñu ne nii ñoo ko waroon tijji. Ñun ñoo ko waroon a tijji. Biñ demee ba war a dem yaa ngi dégg musique ba nit ginnaaw suba la ñu war a dem jëli avance far ci diggante bi man ma def émission lamb Walf maa ngi baal ci li ma ko wax. Léegi bi ñu defee émission ci Walf léegi yaa ngi dégg musique moom papaam woo ko ni ko waa ji ma gis nii nga war a bëreeg moom kii dof la bul jël avance bi moom moo ko yàqloo combat bi. Man bañ naa ko ba wax naa sax Jaw Fara billaay wallaay wa taala ma wax Jaw Fara man ko jëlal ci sama kase 200 000 nga mottali ko barki al Jaw Fara ak may dégg billaay wallaay man ko jëlal 200 000 nga mottali ko. Mais xam nga ñoom 5 tonnes ñun ñëpp ñooñu ku ma ci bëree crime laay def man benn làmb ma bàyyi te moo ma dese ma bàyyi làmb parce que damay bàyyi damay ne ci yeneen man maa ngi ci yeneen level. Barke alxuraani karim benn combat ma dese te crime laa ci def te du ci man de sama benn sëriñ bu nekkoon doosa moo ne moon sport bi ngay def seen réew da nga ci def crime dinaa rey nit ci làmb ji nii.
Lan yow kii Calcio ko fi rey?
Man xam man dawuma kenn man nagu ràmm laa. Xam nga nagu ràmm? Est-ce que xam nagu ràmm? Mooy nag woo xam dafa feebar ba baqatay di génn nga xam ne bu nekkee ci gétt gi nag yee koy daw dawul wenn nag. Man gaa yi nga gis noonu yëpp xam nga lu ma leen jàppee saafara mbooloo. Xam nga saafara mbooloo? Est-ce que xam nga saafara mbooloo? Rig mais xam na luy saafara mbooloo. Rig luy saafara mbooloo ah lan mooy nagu ràmm? Waaw kay man nagu ràmm laa man daw ma gaa yi may daw man damaa feebar ba nga xam ne gaa yi ñëpp may daw mais man ku ma gis saafara mbooloo laa lay teg.
Mais nag lamb ji ba fi rayee ni dañ lay tëj tamit.
Non du ci moo tamit sport de combat.
Ah rey nit. Kirim la fi wax di yow it nag.
Moom laa la expliqué loolu moom waaw yow ku yor licence waaw yow loolu tamit kan moo ma ciy tëj.
Waaye ñaar ñi kan nga ci bëgg a rey Bébé Elton wala
Man ku ñëw baax daw ma kenn déggul mi ku ñëw baax na mbëri ñëpp ku dul ku man ku dëkkul parcelle daal laay ku dëkkul parcelle daal laay bëreel man nag wu ràmm laa dama la man ku ñëw baax na ñëpp nag koo ma jox ku ñëw baax na ku ñëw koo ma jox baax na parce que man soxor naa soxor koo xam si gis nga Bébé Elton mi tey ji ma ko jëloon instant bi du ma ko xam na ma koy jëkk a def te xam nga Bébé Elton gisoo ko dafa bagage mi polom mi xam nga daa yàqu gisoo Bébé Elton mi dox di def nii di ŋaayi tànk yi waaw di ŋaayi ko polom mi ñoo yàqu mais xamoo ci dara mais ñun xamante nañ dafa xuuxaan bokk moo tax moo ko jàppee fi mu toll dama koy liggéey ba yooyu toj lay def.
Nee na nga njëkk a rey Bébé Elton. Nga yeeg Mais Bébé Elton da nga koo ñemee de trop gis nañ fi mu dem démb nga topp ko yow.
Muy toppet nga naan ma lan démb dama doon barki Seydina Mohamed démb dama doon xaar.
Waaw, une heure de temps.
Yow boo ma gisee démb sama condition ma yor ku dul Bébé Elton sax attanu ko. Barki ñii kii ni démb xam lu ma wax dafa ne barki Alaaji Fallu Mbàkke xoolal yàlla xam ne bu dul café gi may naan fii ci Baye Fall nii ak mbor mbor ji ak sexaw bi Ak Baye Fall ak beneen bi nu mu tudd ak jinjeer bi.
Man dama demoon da ngaa naan li waa ji wax.
À part man du man tux du ma naan. Wallaay wa taalaay jaamu Yàlla daal laa xam. Waaw are was bee nekk nii. Man yooyu yëpp du ma ci def dara. Billaay wallaay wa taala noonu. Kii démb ñëw loolu moom mun ma Calcio est-ce que soppee ko woo? Te loo ci xamul dañoo doxee xoolal ak dañoo doxee stade ba fii. Kii dañoo doon jël taxi man ko noonu bàyyi ñu dox ma xool ba xam man condition baax na am baaxul. Maa ngi moom wax dafa baax.
Mu baax.
Man nag ma ñoom Bébé Elton bokk ñun nag sa waay ñooñu maa ngi ñoom bokk ñooñu ay doom la ñuy naan ñooñu ay yexñee la ñuy naan. Barki alquran karim yooyu ku ko jëm moytuwul léegi nga faatu. Waaye lu ma man sama yoon man daal mbëru parcelle ñooy sama xarit mais ñeneen ñi ci des man sama yoon newul ci ñoom. Waaw man sama Bébé Elton démb dama doon xool gisoo maa ngi moom bi ñu doon wër noonu ci biir. Xam nga lu ma doon xaar ba mu déclenché ay waay waay démb bu déclenché woon xeex ma woot na li ma jànge siin ci japonais yi barki al
Macha Allah. Mais daal ñaari combat yooyu ku ci ñëw baax na. Calcio Bébé Elton, Calcio 5 tonnes ku ci ñëw baax
ñëpp Modou Lo daal laa fi bàyyi ak mbëru parcelles yi mais ñëpp ko ma wax waaw mbëru parcelles yi jeexal ne wax. Déggoo li ma lay expliqué man la man wonak laa wonak xam nga wonak man waaw wonak xam nga li wonak man wonak laa moom mooy taat bu ne gis naa ko yooyu jaaxaluma déggoo ma de waaw kay ku ñëw baax na man ragaluma kenn.
ku ñëw baax. Mais da ngay gëj a bëri, lan mooy problème?
Non du ci man nag man waxtaan wax dëgg ci la du ci man gisoo sama combat bi yàq ma xam maa wulli ñoo waroon a bëre ñu dem ba ni ginnaaw suba lañu war a bëre kii xam na ci dara combat boobu kii moo ma booleeg magam ah maam Xaadim but Sonko kii moo ma booleeg magam soxna Ayda Saliou muy nekk suñu yaay ju baax a baax billaay walaay wa taala bu doon moom jour boobu sax damay am jafe-jafe ñe moom moo ma booleeg moom mu may ma xaalis bu bëri parce que combat boobu moom nga doon dégg may wax noonu wulli jamono yooyu combat boobu noonu liggéey ma ko def ci teer bi laa ko defoon. Damaa dem ba jam ñaajo sëfu teer bi ci laa koy def nga xam buy dem yaram bi day tàng buy ñëw yaram bi day tàng. Biñ demee ba combat bi des 3 fan xam nga am na ku ñu wax xaw ma Mësi la Jóob xaw ma Mësi la moo ne ko Calcio gàllaaj yi la def ni boo bëree dañ la daan ba pare da ngay génn àdduna te ni mu ko waxoon noonu dëgg la mooy kirim bi moo rek kirim bi ba léegi bàyyeeguma ko.
Yow kon ba tey di def kii
Ok kirim boobu du ci man loolu noonu maaraay ñoom ñoo ma ko defal ñoom ñoo ma ko defal mbër mu ma jël ci damay def ci yow kirim barki Rasulullah dama ko dindi feeg jëlu ma bakkanu doomu aadama ci làmb ji jël ko bàyyi làmb benn combat ma des de ku ñëw te yaa ngi dégg musique làmb jooju moom nga dégg mu metti woon ci man dem ba ni gannaaw suba laa war a mu dayenteel comme nii tabaski nii barki alxuraani karim maara mu ci laa def woon saraxu 50 000 gerte caafi.
mais doo ko maaraay dindi wala moo la ci sarax ba yow.
Non combat dafa passé lu yàgg man ak sama booy heure mën naa ne ataaya mooy ataaya 3500 yi ngay dégg mooy def ni maag booy ñu bokk di koy naan chaque jour ma génne gerte caaf ba gerte caaf jeex barki alxuraan karim combat boobu nag ci laa jënd xar mi nga dégg noonu may wax noonu ma suul sama ndey ji ma jur xar mi maa ngi ko jëndee seeraas moom rik mi lekk na ci musol bi lekk na ci. Dama ñëw ci jouru àjjuma barki alxuraan karim ba war a def sarax bi Matar Ndiaye woo ma ni ma Calcio combat bi yàqu na. Yaa ngi dégg fekk sama maaraay ñi ngi jugee ba Touba Belal kii ñi xam kii gis na leen ñëw maaraay yu mën a ñaan. Yaa ngi dégg léegi soxna si bëgg a ñu bëggoon saraxe xar mi ci laa waxee sama soxna ma ne ko xar mi jërul saraxe nañ ko muusal ci la ma ko muusalee moom nga dégg man la ci laa def saako pomme de terre boobu ak saako soble bi. Sama mara bi ñëwoon ci làmb ji ci la lekk ba fi mu toll nii yàlla na ko Yàlla yërëm fi mu toll dafa paralysé parce que lam lekk ci ndawal gi moo ëpp naan ma Calcio waaj da nga ko doon dóor mu daanu man ko yow lekkal te bàyyi wax ji boo ma teeloon wax lii def jërul woon may jënd xar mi.
Nee naa ma noo kii mën na maa rey man Calcio ay biiram dama ci dugg ndax Calcio ma man émission bi sax boo bëggee dégg mënta egg ndax man damaa sonn ci yow. Mais à part loolu dégg nañ ki nga xamante ne nii mooy Aziz Ndiaye ñu dégg mu dafa bëgg a créer waat beneen roi en tant que doomu Pape.
Non loolu moom loolu ay wax yàq la rek. Roi moom barke alxuraan kan benn fi nekk muy Modou Lo benn moom moo fi nekk muy Modou Lo ay empereur rek ay procureur rek ay pararaar yooyu yëpp amul kenn fi nekk muy roi des arènes bi yeewoo fi parcelle yooyu nag bu ko neexee moom tamit mu créel ko boppam quoi mais yooyu moom suñu yónneew ci benn roi fi ne muy Modou Lo te loolu moom gars yi yëpp nangul nañ ko ko. Aziz Ndiaye nag xëy na dafa bëgg a seet lu neex gars yi moom moo tax muy wax loolu wala loo xam si tamit xam nga kon ñoom xam nga ñoom dañoo xam làmb mën naa def tamit loo xam pour luy jaay bisam la quoi ok pour luy neexal.
Est-ce que mënu ko woon a jaar feneen fu tamit fii ndax lii bu ko waxee ñu ba dañuy teg ne dafa soxor wala nangam ak nangam.
Waaw mais instant bi nii gars yi loolu lañ ko jàppe nit ñi dañ ni dafa soxor quoi loolu la ñu wax mais man nag ci sama côté man jàppe ma ko soxor xëy na dama ko jàppe ni moom marketing lay def quoi mais nag marketing bi baaxul quoi parce que fi mu toll benn roi moom moo fi am muy Modou Lo.
Benn roi kese fi am muy Modou Lo, te loolu nit ñi dañ ko war a nangul. Koo xam si pesewul sax 100 kilos, ay 99 kilos, 95 la kii. Kon lim am noonu Yàlla moo ko may, nañ ci ànd ak moom. Waaw kay, loolu moo gën a rafet di wax fii di wax fee. Bu loolu weesoo nag, sama grand Lac de Guiers, waaw Lac, barke Alxuraan karim, nit ku baax ngi noonu. Wallaay wa taala, Lac de Guiers, xoolal, am naa fi combat, ma dem doon dem géejawaay noonu fi mu dëkk moom. Barki Seydina Mohamed, dama doon dem foofu noonu, man fekk sama benn mara moom moo dëkk foofu ci ginnaaw noonu ci roq bi. Man xamoon ni sax ni Lac de Guiers gis na ma de, barki Alaaji Fàllu Mbàkke, ci télé laay wax nii, xamoon noonu sax gis na ma. Ndeeta sa waay gis na ma bi ma duggee ci angal bi bay génn rek, moom mi ngi ma tiim ci kii bi nu tuddati ci balcon bi këram. Mu bàyyi ma ba may dem, mu woo ma ni ma kal daf ma gisee ni Calcio man a mun ma kaay ma yéeg. Kara Lac de Guiers, xoolal, xaalis bëri la ma may ba pare yéege ma saalam, ñuy waxtaan maag moom. Def nañ ci vidéo yu bëri sa maag moom jour boobu noonu. Mu nekk nit koo xam tamit, gis nga àdduna, nit ki lu la dal rek dafa fekk loo xam lu jiitu sa juddu la. Xam nga yow maag yow nii tey ji nii yàgg naa lay seetaan, du tey, mais suñu borom tey la noonu maag yow tey la ñuy def émission. Yow nga nekk tamit koo xam si dama la fonk quoi, nga nekk jigéen koo xam si comme ni ma jàppee pël bu rafet noonu laa la jàppee. Ngeen nangoo liggéey ba pare, milieu bi ngeen nekk ni milieu lamb dafa nekk loo xam si lu doy waar. Barke Alxuraan ka man heure bu ne sa émission dama koy seetaan, amul émission booy def ak 5 tonnes te du ma ko seetaan, te damay dégg 5 tonnes di lay wax ba lay dépassé. Nga nekk nit koo xam si yow xoolal loolu lépp doo ci bàyyi xel, parce que nga xam ne lii nii yaa ngi moom yéen a far quoi, émission la rek, bu paree après ngeen di àndaat. Waaw, bu jeexee nit ku baax nga, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Mais di ñaan tamit Lac, Yàlla na génn jàmm fi mu nekk. Àdduna tolof tolof mënuñ ñàkk, yaa ngi dégg, parce que dafa nekk loo xam ne lu jiitu juddam la. Yàlla dañu woon dina ci jaar, Yàlla mën naa def lii nii, xëy na bu ci génnee ci lay buntu wërsëg yëpp di gën a am. Di koy ñaan daal fa mu nekk noonu, Yàlla na fa génn ak jàmm balaa yàgg. Moom lañ koy ñaan parce que nit ku baax la, duñ koy yéene safaan quoi, parce que àdduna nit ki bul yéene doomu aadama kaso, kaso bu ko yéene benn doomu aadama, parce que tolof tolof la lu mënoon a am la, dafa jiitu juddam force, waaw, da ciy jaar, te nit ñu baax ñëpp tëj nañ leen. Kon donc loolu moom bu ko dalee Yàlla na ci gaaw génn balaa yàgg. Waaw, di lay wax nag ni la yow tamit billaay kontaan naa ci yow de, non kontaan naa ci yow, billaay kontaan naa ci yow, parce que ni nga jàppee tamit sa booy bi nii, parce que gis naa yéen ñaar di ngeen a ànd. Waaw, man nit rek laa xam, kii boo gisee ak ni mel da nga xam ne nit ku baax la. Seen ànd bi na nekk ànd boo xam ci bu leen nit jaar seen diggante. Wallaay wataalaay, te lii ngay def nii barki Alxuraan karim yombul de. Waaw, yombul. Bu la neexoon tey ji doo ñëw jël si ma. Mbër yi bëri nañ fi, ñaata mbër fi ne bëri nañ, mbër yi fi nekk bëri nañ torop. Bu la neexoon nga dem jël ñeneen, mais xoolal fa nga jóge ba Kër Massar, war a demaat fii ba Parcelles ci Anaconda, nit bala maa dem foofu naa jaar fii ci Calcio. Loolu lu rafet la quoi. Barke Alxuraan karim, di lay ñaanal seen lii nii na dem ba àdduna bi, te Dakar People ñëpp leen xam. Waaw, billaay walaay wa taalaay, man daal dama leen di ñaanal rek li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Kii di ñëw ni moom a dugal ci làmb, Père Birahim mi war nga koo xam. Xam nga Père Birahim, Père kaay, ah Père kaay nga, kii moom a dugal ci làmb, kii kaay war nga ko xam. Xamoo Père Birahim, xam nga ko, kii moo ma dugal ci làmb.
Ndeysaan Père, tey ñu jël si woon ki nga xamante mooy Calcio, muy ndaanaan di champion bi doomu Parcelles. Bi mu la séenee wax dëgg ayaa buñ dagg émission bi nañu gis Père mu sant li nga xam mooy ay kàddu ci Calcio.
Alhamdulilahi rabbil alamin, xanaa dolli di sant Yàlla, di wax ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun kun fayakun. Lii du hasard, dina fekkee ma ci boole, Yàlla dafa def ma fekkee ko. Di nuyu waa Dakar People, di leen wax ne vous avez une très bonne réputation. Site yi bari na lool, mais y a quelque chose qui les différencie. Am na éthique ak déontologie bu nekk ci Dakar People. Bu ñu nekk ci secteur informel dañ ko war a formaliser, mais yéen vous avez une très bonne réputation. Am na yoo xam ne tey fu ñu yegg tey yéen ñu fu mën a yeggaloo. Mais di leen sant encore, di gërëm suñu caméraman bi, di gërëm yow mi nga xam ne vous êtes l'initiatrice, mais di sant jëmm ji, ndaxte nag Calcio ñu naan wabi waalidayni ihsaana, xale bu yoroo ma ci tàngal bu melee ni daan naan kan mooy ay waajuram, bàyyam di kilifa. Ba ma ko yoree wax na dëgg, ma yor ko nag dool ko ci làmb. Léegi rek laa koy waxtaanee ci oto bi, CNG laa jóge nii, Doon yóbbu mbëri, doon préparé mbay ñaa mu war a bëri le 8, te suba Ouzin Production war a suba tëgg combat. Kii dama koy ñaanal jàmm parce que xol bu sedd rek doy na ñaan.
Tool.
Benn bëgg na li muy def, bëgg na nit ñii ñëpp samay mbër lañu, maa leen yor, ñii ñëpp sama loxo lañ jaar.
Kii tamit kay.
Waaw. Kon boog tey boo leen ko wooyee fii dinaa ci am tuuti lu ma ciy sànni. Ndax lan? Boo léegi dañ naan ah ay bàyyi ma ko wax de, dañ naan mbokk ak xarit na ko mbokk wax wala xarit wax ko, te ñun ay mag lañu, ay kilifa lañu. Man dama koy ñaanal jàmm, Yàlla lafal ko cat, Yàlla doolu ko sutura. Te nag ma bëgg nag aussi ñu ñëw nag jël ko. Il est temps.
Moom bébé Elton
Moom bébé Elton waxoon na ma ko fii, ñun bañu ñu mbër, mais l'essentiel ñoom ñoo koy daw. Am na combat boo xam ne ba ñu demee parce que moog wulli dama ba mu des 24 heures ñu indi ay blessure wala yu demee noonu. Te ba fekkee wu ma xëy na bi ngeen koy wax, mais du ci moom, Yàlla xam na ko, mën na li muy def, gëm na boppam te respecté nañu, te dañ buñ ko ñaanalee ca kaw ca kanam.
Mame Mbaye Niang.
Kon dañ koy ñaanal ñu xam ne internet ñu ngi seetaan Dakar People, ñu ñaan Yàlla ngeen yàgg fii, te lii ngeen ko defal ni te du hasard. Man daal su may wax sax dama ànd ak sama sogo, mais ku baax, ku gore, koo xam ne dañuy gërëm di ñaanal Cheikh Ibra Cissé.
Ñi nga dugal ci làmb ñëpp wax leen.
Waaw.
Yaa yoroon nee ko yaa yoroon jëf jël mi ngay dégg moom moo ko yor.
Jëf jëf
Mooy yoroon basuka bu ngoy bi ngay dégg te nekk États-Unis.
doo waaw.
Ba ci booy bi mu lay wax ni Mame Mbaye Niang mi moo ko yor. Booy mën a bëre.
Am koo xam ne demoon na Casa, dafa dem mu ne ma li ma la mën a may mooy sama yaay laa lay may, maa ngi denc yaayam bu loolu dara taxatu ko Casa.
Na dëgg billaay. Ay ñoom cartouche.
Waaw, ñoom cartouche te démb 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 la ma woo. Démb ma ne ko sama bëñ day métti, mu ne ma xoolal riyaa bi, sama bëñ day métti rek.
Ay ñoom bidéo bu ay ñoom bidéo bu Tëngéej.
Mi ngi Europe, mi ngi Marseille.
Waaw. Ñoom ñëpp.
Démb la ma envoyé 25 000. Barki démb keroog rek jëf jël fi nee na ma père boole naa la ak kii Tayir, ma ñëw mu jox ma 40 000.
Sama kaay ma wax la benn affaire nag, gis nga sama defet bi ma amoon noonu ci lamb bi ma la wax noonu.
Mais yooyu am la
Jour boobu père mii moom may yóbbu stade dafa ndànk boobu Fallou Ndiaye mii.
ngo olympique de Fleur.
Fallou Ndiaye moo ñu dugal ci lamb.
Waaw waaw.
Jour boobu Moussa Balla Gaye moo bëre grand combat moom ak ku ñuy wax Kayre Junior bu Dalifort. Ndongolo mii te ne États-Unis bëri ci spécial, ma bëri spécial. Ma ñëw combat boobu noonu jamono yooyu aéroport laa ne du ma sa entraîné, ay affaire entraînement newul lamb, affaire foo laa ko jàppoon. Ma ñëw ndeete man ka ma waroon a bëranteel bul tuf.
Boîte vocale. Bul tuf ni boîte waaw.
Gars yi dem indi ma koo xam si xaw ma Rambo la tudd xaw ma jasit. Ñu dem changel ma adversaire barki Seydina Mohamed. Xoolal père def ma loo xam si ñoom ñii mi ngi ni moom moo ma tayale parce que mi ngi ni barki alxuraani karim ma ne xoolal waaw.
Foofu dinaa ci wax tuuti. Foofu waaw.
Ñun xamuñu ki ñu war a bëreel, ñu dem ñu koy wër ci man ki ma war a bëreel, maa ngi daje moom, maa ngi wax sama gars yi man leen barki Rasulaay ponkal waaye ji borom tànk yi baax xam ku muy bëreel waaye xam naa ne làmb lay doon. Arbitre ñu ne bañ dee ba ni na kalsoon nangam ma xool ndekete man waaja la borom tànk yi man leen bëréew ma.
Déet déet déet, damaa ñëw gis Ipo Ngari. Déet, dafa ma laaj non, wuyu ma wuyu ma wuyu ma, dafa ñëw na ma, dafa ñëw na ma, non, dafa ñëw na ma père sama adversaire ndax ñëw na.
Père ni
Ma ne ko ah xaaral ma dem laaj Ipo Ngari. Ipo moo yor lamb. Ma ñëw ne Ipo sama gam sama mag la depuis Fass. Ma ne ko Ipo sama adversaire anamu? Man na ma ma nga nële. Ma ne ko kana la? Mu ne waaw. Ma ñëw ne ko Calcio adversaire bi ñëw na ma nga nële. Mu ne ma ja père du kii ñëwul woon ci signature contrat bi du ma ko bëre. Ma ne ko di nga ko bëre. Mu ne ma damay jël sama cumikaay damay ñibbi. Ma ne ko billaay di nga ko bëre.
ñoom ñoo ma ko def, ñoom boo bëriwule ñoom ñoo ne ma déedéet du question ragal.
Léegi mu amoon benn tablette nen.
Waaw
Tablette nen ba dañ ko fàtte ci kër gi. Te loolu suñu gàllaaj loolu ñu ne ko làmb ji.
waaw
Mu ne
lamb ji jeex moom mu ñëw di may laaj naan ma ana tablette nen bi.
déet
Yow nan la may daan bu pare ma ñëw mu may laaj tablette nen naan da ngaa bëgg omelette.
mu déet moo ne ma dama jël tablette nen ba.
Yow man ne ci ku ne ci tolof tolof nga naan ko jox ma tablette nen bi.
Dama jël tablette nen ba ma nga kër ga.
Waa père dara demaat ñibbi waat kër ga jëli tamit
Mani déet, man dama mani demuñu sax kër ga. Bi ñu daanee ba noppi beneen kër la ñu dem toog fa. Parce que xale yi comme keroog li mu daal xale yi dañ ko doon bu wëcc fa bu ñu wëcc fa calcio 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 calcio.
Waaw waaw
Mu ne waa xale yaa ngi may wasifa man li ñu may wasifa baaxul.
waaw baaw ci man waaw dëgg la. Lamb jooju ci la départ booy damay def noonu ci la ma doon waaw. Ca la benn paa fëgg fenêtre bi ne sama doom fi ngeen jëmal ko lamb.
Calcio calcio calcio.
Mu ne ma dañ lay daan de parce que lii nii kuy yóbbu bàqee wala armée li dong la ñuy def lii. Mooy moom nga dégg maa la lamb man lañ ci jëkk a def wasifa boobu laa ko bàyyi.
Gisoo sama combat ba le passé ma parisien.
Mais ay waa këram ay sangkatu néew lañu.
Waaw waaw, xam nga, waaw, bilaay moom laa ko wax ni léegi.
Ah waaw, moom la, ay waa këram ay sangkatu néew lañu.
Xam nga kii confirmé na ko, sama métier la.
Ah waaw.
Loolu dama la sama niveau.
Mais père nee na daan ngeen sang néew.
Man mi sangkatu néew, sama caabi ngi nii.
Yéen kon yéen ñëpp ay sang néew.
Waaw, ñëppay sang néew.
Ah,
Waaw père, loolu tamit lan la nii?
Waaw, mais jaamu Yàlla la. Xam nga ne tey ku dee tey ñun duñ la sang tey.
jaamu Yàlla la.
Kon kay ku deewoon tey nga il faut nga bëgg ko la sang, ko la defar, jàppale la, yóbbaale la. Ah, kon sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ah, kon loolu jaamu Yàlla rek la.
Oh.
En tout cas daal jëmm ji dama bëgg ngeen jàppale ko. Jëmm ji ma am champion la. Jëmm ji dama ba xam ne am na avenir ni làmb. Boo ko gisee xam ne mbër da ngay gudd rëy. Te li mu ci moom yëpp la laf cat. Li ci des kañ mooy xanaa kañ waaw
Te ba kaay noo mun a dem taxawal. Non, affaire taxawal.
li ci des kañ mooy Yàlla jàppale.
Te loo ci xamul taxawal. Te loo ci xamul, man bokk maa mbëri nga xam dañuy naan ay yaxi ñee de. Xam nee naa la gars yi ay yaxi ñee, ay macaroni, ay gaza yooyu la ñuy naan. Barke al man naanu ma ci benn. Man gis nga xoolal laajal kii nii yàpp. Man chaque jour ma lekk ñetti bopp xar. Kii xam na ci dara. Maa ngi moom ñetti bopp xar laay lekk chaque jour. Kii fii bo ñag bi waaw, barki dem xawtuma def ci kirim parce que bopp xar yañ ma bàyyi laa ñëw fekk ndaga benn ñag jaar na sama kanam jël ñëw. Moo naroon a def kirim ci ndawal, mais dama xam moo ko defoon tey ji ni heure bi fekk na maa nga 100 mètres. Chaque jour ñetti bopp xar laay lekk. Kii nii maa ngi moom ñooy kii moo koy fay. Rig mii, rig mu mii moom moo koy fay fee, maa ngi moom ñooy ànd chaque jour.
Waa rik borom baax la.
Waaw, te loo ci xamul laajal kii nii.
Moom borom baax la. Moom dañ koy ñaanal Yàlla. Waaw, mi jàppale.
Xanaa mu ni 1 ba 26 men man maay am lamb di def bool bu ne ginaar, ginaar bool. Man sama lamb dafa met bar ay 4565 ci ginaar laay jënd.
Ngër mu ko fekk Gàmbi moo lay héberger.
Damay mel na ku nekk màggal Tuuba.
Ku ñëw Gàmbi moo lay héberger.
Ginaar bool, ginaar bool.
Waaw, ku ñëw Gàmbi moo lay héberger.
Waaw.
Parce que jabaram femme européenne la. Jabaram tubaab la. Mais ku ñëw Gàmbi moo lay héberger.
Non, at at.
Ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla. Waaw.
Solo Kalzo, kontaan nañ père, kontaan
Waaw waaw, macha Allah.
Waaw, kii xam nga kii lu ñu wax ci moom rek, billaay walaay wa taala dañ ko war a wax parce que kii day sonn ñun te ñun defalaguñ ko dara.
Père Birahim
Père Birame gis ni dañoo sonn ci moom te defalaguñ ko dara. Nii sama combat bi bi dama ko waxoon sax fi mu toll nii ni ko mi ngi nii, man ko tëgg leen ko yàgg Ouzin Production. Yaa ngi dégg, man ko laajuma la dara, demal nga jubóo kële. Kon xam nga ni bëggoon naa bëre parce que alxuraan karim. Waaw, kon nag kii luñ ci wax ci moom rek am na lu des quoi. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér.
moo jël Zos ne ko Zos ne ko jëlal sa licence nga jox ko Père Birahim. Combat bi man maa ko waroon signé.
Moo ko waroon signé.
Combat bii mu bëreeg Liss Ndiago léegi laa ko vocal ne ko Zos mu ne waaw, ma ne ko moom daf ma ko yéene ma jël licence mais dañoo jël keneen jox ko licence bi.
Billaay walaay, pour yéene ko. Barki alxuraan, pour yéene ko. Waaw, barki Seydina Mohamed.
Te man maa seen kilifa, man ne amul borom problème, ñun ñëpp ak lu làmb la ñu.
Waaw, maa ko woo appel normal, man ko Zos jëlal sa licence nga jox boobu Zos ak Siteu bu Ngor mi moo naroon taxaw.
Waaw, dëgg la.
Waaw, billaay.
Mais sant Yàlla, seen samay doom lañ ñëpp, mais dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Yàlla na Yàlla dolli sutura, defal jàmm.
Amin amin amin.
Yéen tamit Dakar People ca kaw ca kanam. Merci beaucoup, jërëjëf.
Rikaay
Jërëjëf, kontaan nañ ci Kalzo, kontaan nañ ci père, jaajëfal nañ ko, di am mbégte bu baax a baax a baax.
kaay. Waaw, duma mais nag bu tëj moom, bu dee tëj moom kii may tëjal.
Waa ayca kon moom mu tëj.
Waaw, kii xam nga démb.
Mu tëj, ñu tëjal ñu.
Waaw, kii nii rakku mère Aïda Saliou la, magu ñang baalo la, ñang baalo mbër. Waaw, kii magu ñang la, bu ñang di bëre kii moo ko yóbbu. Ay magu ñoom Talfa la, magu booy Cambérène yëpp la moom mi, mais magu ñang la quoi. Mag ma nekk rakku mère Aïda Saliou, mu ne suma xarit. Démb moom nga gisoon mu doon xeex, mu doon xeex, mu doon xeex ak foofu ak Mbaytin Junior roxoma ca kaw.
Waaw, ca kaw.
Waaw, moom moo fa doon xeex ba pare. Te moom lii problème moom dafa gaaw ci génnee fetal. Loolu moo tax du ma bëgg di ànd ak moom. Foo ko fekk mi ngi doxantoog fetal. Waaw, yow fi mu toll nii daal moom laa bëgg mu tëjee moo njàmbaas mu jeex.
Est-ce que duñ ko jël à part après?
Waaw, waxal ak moom in mu jël ko ni une minute.
Ñu jël ko à part.
Ah, nga bëgg a jël ko léegi nii.
Ñu jël ko à part après. Waa léegi suñ paree.
Waaw, kon xaaral mu jël à part. Waaw, léegi kon bàyyi ma tëj. Li may def daal, man maa ngi sangu sëñ, maa ngi sant bu baax a baax samay sëriñ, sëñ Basirou Diouf yow mal xiyaam, sëñ Modou Diouf Aras, sëñ Ablaye Diouf Jéggi Siraat. Yooyu nag ay dëkk la, nekkul ay yow mal xiyaam yi nga xam ne fa la nit ñi jëm de. Yooyu ay dëkk la. Di sant waa Yaxi Ñey, waa Taal Bax la, yooyu yëpp ay dëkk la. Di sant waa Yooxu leen bu reetaan de, yooyu yëpp ay dëkk la. Yooyu yëpp ay dëkk la. Kii sama jarbaat la, waaye moom li problème moom ba mu dalee jàng ba léegi du ma la nëbbu. Gisoo sànq, gisoo ko mu may wan ay kiyam. Kii xoolal classe bu mu def def ko cinq fois, CP1 cinq fois, CP2 cinq fois. Fi mu toll nii kii sama barki Rasulaay sama jarbaat la. Gisoo sànq du sa kanam. Yow sànq bi ma wonee li calendrier bi yu xonq rek nga gis, rouge rouge, te rouge mooy lu baaxul. Waaw, moom moo tax fi mu toll nii nee naa ko boo jàngulee, barki Rasulaay ren boo redoublé waatee naa ko rey. Ay kay ba sa classe mu def sa classe. Waaw, xoolal, te moom ci moom laa yaakaaroon ni dinaa am kër Almadies wala Sacré Cœur, mais kii wóor na alxuraan kan Tivaouane Peulh sax du ma fa am kër.
Wala nga ne di lay ñaanal nag, di lay ñaanal sa caméraman bi nu mu tudd Sam. Waaw, bilaay, seen ànd bi nii Yàlla na yàgg, parce que nit ku baax nga, bilaay, nit ku baax la, booy bi yaru la. Te man tamit à part tey ji nii fu ngeen ma woo, billaay walaay ba taalaay, fu ngeen ma woo ma ñëw, fu ngeen ma même bu ngeen nekkee ba fu ngeen ne nga woo ma ni ma ñëw sama ñëw, parce que nit ku baax nga quoi, te lii nii yombul. Di sant sama boy bi toog nii, sama rak, sama xarit, waaw, di sant Rik, di sant Baye Fall mi ci café, di sant sama gars yi nekk Europe nag ñëpp, sama rakk yi ne Europe, sama rakk Laay Sarr, Laay Sarr Europe, maa ngi koy sant, barki dem may na ma xaalis bu bare bare bare. Di sant sama rakk Alassane, di sant lii na nga ko génnee de, na nga ko génnee. Waaw, sama rakk Alassane moom tamit may na ma xaalis bu bare, ñooñu samay rakk lañ quoi, ña nga ne, ñii ngi ne Italie, ñii ngi nekk Espagne. Di sant Babacar, ñoom Sega, ñoom Aline, ñoom Daouda Coach, ñoom Ousmane, bàyyiwuma kenn, sama rakk yëpp. Di sant nag sama jawar ji nga xam ne moom moo nekk Angleterre ak ki nekk fii. Hello my baby, my honey, my sweetheart, jël ma boy. Hello my baby, my sweetheart, my lover, I miss you. I am very thinking of you every day and every time. I am praying for you, for God give you a long life. Thank you very much, bisous. Maa dégg anglais, barki Sëñ Tuubaa, tous dégg anglais yooyu. Anglais du fa làkk ma français de, anglais yu pire laay làkk, barki Alxuraan karim. Di sant ñëpp waa Dakar People, Yàlla na leen Yàlla defal gudd fan, li ngeen bëgg yéen a ko xam. Bàyyiwuma kenn, di sant ñëpp ñëpp ñëpp, ku ma dégg ku ma déggul, ñëpp ñëpp man maa leen di sant, bàyyiwuma kenn. Ñoom daam ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp daal, gars yi nekk bitim réew, sama gars yi may seetaan, ñi nga xam ne tamit ñoo lay seetaan nii, ñoom ñëpp, képp koo xam ne mi ngi seetaan Dakar People, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, gudd fan ak xaalis bu bare bare, waaw.
Merci beaucoup, jërëjëf Kalzo, jaajëfal nañ ko. Tey ñu seesi woon ko fi nga xamante ni mooy Parcelle, macha Allah, muy jàmbaar, ndax ku ne xam ne démb combat bi amoon moom ak Bébé Elton, dëkkante nañ, waxante lu leen saf ak lu leen neex, moom mayul dara Bébé Elton. Nee na nag dafa bëgg a bëreek moom fi mu toll nii, crime la bëgg a def ci làmb, mais loolu moom xam naa ni parce que man doy na waar de, waaye kal daal ngi nii rek, kenn du moom. Jaajëfal nañ ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale làmb. Jërë ngeen jëf.